Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi jàkkaarloog nun ci fii ci seen chaîne Alxadimiya, di barab boo xam ne yaatal ak jàngale li fi sëriñ bi indi rekk mooy liggéeyam. Niñ ko baaxoo amalee saa su ne ci jotaay bi nga xam ne dañ koy seq ak lenn ci boroom xam-xam yi, ñu tuddee ko jotaayub alxadimiya wala majalis alxadimiya. Ñu fas yéene cee dalal tey kenn ci kenoy yoon wi, di gëstukat, di ab xeltukat, di seetlukat it ci yu bare baree bari, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada Kebe, di sëtub Sëriñ Saaliw, di boroom xam-xam. Nu fas yéene ànd ak moom ci tomb bu am solo bu jamono te yitteel waa jamono, muy tomb boo xam ne saa su ne àdduna da koy soxla, rawatina nag àdduna ji ñu toll, nga xam ne àdduna la joj. Bari na doctrine yu fi jaaroon ngir defar àdduna, waaye dañuy gis ne day mel ne ñooñ ñépp doxalin yuy mujj échec lay nekk. Ñu am nag aw doxalin woo xam ne wala doctrine boo xam ne bu ñu jege la, waaye xëy na léeg-léeg barrière linguistique lay nekk, léeg-léeg it xëy na ñàkk a xam lay nekk, léeg-léeg it topp euphorie bi ak émotion bi mooy waral dëgg-dëgg duñ seetlu proposition yooyu. Mooy lan? Mooy li ñu Seexuna Ahmadul Xadim indil. Ñu jël ci nag tomb boo xam ne mooy tomb li jaaxal ñu bari ci àdduna fi mu toll nii, mooy nees di mën a def ba dëkkandoo gi yéwén, dëkkin wi baax. Ñu tënk ko ci kon projet de société bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi proposé, muy ñu mën koo tuddee rek projet Matlabul Fawzeyni. Kon sunu waxtaan ak sëriñ Mourtada Kébé mi ngi jëm ci projet de société sëñ Touba ci Matlabul Fawzeyni. Kon sëñ Mourtada, dañuy daal di dugg rek ci waxtaan wi. Ginnaaw boo nuyoo ba noppi, xam nañ ne li tubaab naan besoin am na, maanaam fi mu ne jàmp goo xam ne jàmp na it boole ci, ndax ni ma ko waxee loolu ginnaaw bi ñu seetloo ne lii defar àdduna li wala boog yi ñu génne woon ngir defar àdduna yu ci bari dafa mel ne fa muy mujj du gën. Mën naa cee jël misaal tey jii, boo xoolee communisme amoon na fi, boo xoolee socialisme am na fi, leneen ak leneen ak leneen. Yooyu yëpp daanaka lii leen tax a jóg weesuwut àdduna ju yéwén. Ndax loolu mënees na koo jàngee ci projet de société Sëñ Touba bii di Matlabul Fawzeyni? Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la di bëgg ci dalal gi ñu dalal fii. Gannaaw bi ñu jëlee ziyaare gën a mag jëmale ko ci Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla may ko fanu gudd ak wér-gu-yaram ba mu gën a mën a taxawee liggéey bii mu taxaw, liggéey bii mu ñu jiitu, liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Di ko ñaanal bun kër gi nga ñëw muy kër Sëriñ Saaliw, di ci jiital Sëriñ Cheikh ak i rakkam yëpp. Ñaan suñu waajur ba soxna Waalo, Yàlla yàggal ko fi lool.
Amiin.
Di rafetlu lool ñi ngeen di taxawoo yéen waa Alxadimiya ci xam-xam. Gis nañ ne barab bi gëstu yi tas xam-xam yi ak xeetu télé yeeg bari nañ lool, waaye yéen moom seet nañ leen ba ngeen juddoo ba léegi nii lañ leen di seetloo. Maa ngi seetlu sax lépp lu jëm ci wàllu université ak yooyu, daanaka ci yéen nag laa gis ngeen di ko wane. Loolu kon day wane yéen a ngi ci liggéey bi.
Dëgg la.
Te lii lenn la ci rek moo jàngale ci daara yeeg xidma bi daal ci en général.
Dëgg la.
Waaw, loolu nga wax dafa jar ñun ñi nga xam ne man li ma ci gën a yóbbu ma di ci seetlu mooy ñun ñi nga xam ne ci daara ji lañu yaroo fii ci ron sëñ bi, Yaroo ci dëkk bii di Touba.
Ci daara Sëñ Saaliw.
Daara Sëñ Saaliw. Waaye Touba lépp daara la, ni ko Sëñ Muntaxa waxe.
Ci lu wér.
Maanaam kon ñun ñu yaroo ci daara ju mag ji di Touba.
Macha Allah.
Nga xam ne bi ñuy xàmmee liñ doon dundeek lépp, bi ñu demee ba génn ci, dugg ci àdduna, ci la la xalaat yi di dikkalaat, ci ngay mën a amee nag seetlu yi may wax. Ndax da ngay xam kon ci ngay gën a dégg sax li taxoon sëñ bi tànnal ñu Matlabul Fawzayni. Ndax da ngay gis ne li nga wax noonu rek mooy doxin yi àdduna yi fi am. Dafa mel ni tubaab bi ngir régler seeni problème tax na ba ku ne tànn na yoon wa nga xam ne moo la gën a arrangé ci communisme ak capitalisme. Xeet yu bare am na fi yoo xam ne jaar na fi ak yeneen jiitu woon. Waaye yooyu yëpp day mel ni wër nekk ci kaw suuf nekkin bu baax.
Nekkin bu baax rek
moo taxoon ñu jóg. Kon dañuy làmbatu, day mel ni lii nga xam ne moom la ñu sëñ bi tënkal ci Fawzayni nag, ñun ndeke Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko fi indi woon. Ñi fi jaar ñëpp am na jullit ñu ko daan dund, waaye dunduñ ko forme état. Day mel ni jullit gépp koo xam ne yaa ngi dund sa diine, di ko dund ni ko Yonent bi indee woon, yaa ngi dund Matlabul Fawzayni. Moo tax suuf yu gii foofu la juddee woon, ñu bari beru di ko dund. Kon Sëñ Tuubaa bu ñu ko nosalaatee nii, ñu di ko romb bis bu set, duñ ko seetlu, day mel ni day jar jàngat ko.
Kon mënees na koo jàppee sunna su fi Yonent bi bàyyi woon, sëñ bi yeesal ko.
Exactement.
Kon ci tajdiid gi lay dugg.
Ci tajdiid gi lay dugg, ndax sëñ moom day mel ni moom li muy wax lépp science exacte la. Baat boo jël am na delluwaat boo xam ne nii yaay wëri rek, waaye baat bu mu la wax say recherche lu mu wëri wëri day dellusiwaat te du génn li mu wax nii, mooy li nga wax noonu rek, damay yeesal si
sunna
sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam. Man nag bi ma koy xool, di koy jàng bis bu set, damay jég bu yàgg ma yi fii xew nii sax ci sëñ bi joxe ndigal, nit ñi mel ni dégguñ li leen sëñ bi bëggal. Yooyu daf may jublu, may xool maam nit ñi lu tax ñu toog ci li gën a wóor bu noppi mel ni xamuñ ko. Toog ci dend ak sëñ bi di gis ñim defaroon, muy doomi Sëñ Tuubaa barki dem la ngeen mujj gis. Sëñ Muntaxaa mii ci la bokk ak mag ñi ñëpp nekk ci dëkk bi, ñu ko gis te kenn amul ak seetlu ci ne bonheur li ñuy wax fawz boobu muy wax fawz fi dunya wal aaxirat, bonheur googu mën naa nekk. Kon seetlu la laaj. Ci laay gën a seetlu nag sëñ bi ni mu toftalee bay di sax ni mu koy indee. Ci ngay gën a dégg. Fi ne boo seetloo, dafa njëkk a def ne maqsadul xasida
addu'a wa shukru.
Al jaalibatu insha Allahu taala li saydi wal nasr.
Am na kon wax na li mu bëgg.
Li mu bëgg ci préambule, daanaka bu doon constitution daanaka lii mooy préambule. Te du'a wa shukru mooy daanaka mooy dund. Ndax maanaam li ngay def ci maanaam ni li Yàlla lépp looy def, maanaam nee nañ indiwuñu fi lu dul ñu ak jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla dara gën a féetu ci ñaaw. Kon lépp looy lal wala projet booy def, da nga koy def ci tur jaamu Yàlla boobu, muy ñaan googu. Te loolu moo lay jural satisfaction, muy cant googu nga xam ne Muy sukkur googu.
sukkur daal.
Te sukkurun la wax ne di al jaalibatu insha Allahu taala li zaydi wan nasr.
Wan nasri, insha Allah.
Zayd foofu bu jëfandikoo nag dafa jar taxaw tuuti ndax Waaw, lii ñuy tubaab yi indi yëpp, boo ko seetloo ñu ngi koy tuddee développement.
Nees koy déggee.
Développement ñu ngi koy basé ci croissance. Léegi day fi mel ni baat yooyu ñëwul ci Alxuraan. Maanaam ay tanmiya.
Xeet, waaw.
Tanmiya la ko arab di firee. Ñëwul Alxuraan, ndolleen lay wax, li lazina ahsanul husna wa ziyaada. Ndolleen day mel ni ki nekk ci cant rek moo ko mën a am. Te ak cant baat yu fort la yoo xam ne dafa jar di ci taxaw ndax la azidannakum googu, waaye cant bi ñu tàmbalee ci mooy li nga amakus ñëw doy na la.
La in shakartum
Kon loo am ndolleen la.
Kon satisfaction ci àdduna xëy na.
Ci li ngay am ba noppi. Fi ne nii bu dee ab baraag la, bu dee am mbaam la, lu ma doon yow, am gi ngay am mooy tax loo amaat prise lay doon, ndolleen lay doon. Maanaam gisin woowu day tax àdduna du rëy ci yow. Maanaam da ngay départ ak cant ci ne li mooy Sëñ Fallou bi muy taxawal jumaa ji ci baraag la dëkkoon.
Macha Allah.
Maanaam kon moom gëm na ne lépp baax na ba noppi.
Te teewut mi ngi dund fawz.
Fawz googu. Ndolleen nag kon lu ñëw ndolleen lay doon. Moo tax du ñu jural croissance, du ñu jël développement, ndolleen la ñuy jural. Ndolleen mooy bis bu set day am lu dolli ko ndax am nga ba noppi.
Kon day mel ne fawz du matériel.
Fawzu matériel da koy dimbali rek. Fawzu maxnawiin la, mooy da ngay am ak cantuk biir.
Looy dund la.
Koo xam ne maanaam moom, maanaam looy yëg la gannaaw bi nga koy defee ci kennal Yàlla, muy ñaan googu moo wax.
Macha Allah.
Mu war laa jural ndolleen li say ak nasr. Nasr bu ñu ko fàtte, nasr mooy victoire gi nga xam ne boo seetee ci waa Badar, jullit ñi victoire Li njëkk a taxaw ci lislaam, nasru lañ ko tudde.
Macha Allah.
Maanaam lépp lu am ci lislaam rek mooy finalité bi, mooy nasru googu. Kon Sëñ Tuubaa li ñu bëggal daal ci résumé, lii ay recherche yu bari laaj, man dama koy tënk rek ci ne ñaan goo xam ne cant lay, goo ànd ak cant goo xam ne dañuy jural ndolleen, ndax ku sant ñu doll la, ak nasru ak victoire, ndimbal. Yooyu boo ko rombee nii rek doo xam li tax mu jóg.
Kon dafa mel ne am nañ problème yu baat.
Waaw.
Problème mu baat am nañ ko, ndax dafa mel ne pour nga wax àdduna ju jag, faaw nga ne développement, ne émergence, ne xeet yu mel noonu.
Baat yooyu moom mooy li sëñ
Te loolu doo ko fekk ci mbindum lislaam.
Sëñ bi, xam nga li nga wax léegi, boo gisee ma tàmbal ne sëñ bi ab science exacte la, sëñ bi baatam yépp du am contradiction.
Waaw.
Te boo gisee mooy moom day firi Alxuraan. Maanaam àdduna du jag, wolof moom léeboon na yëpp, àdduna du jag mooy li ma la wax noonu, comme àdduna du jag, doylu moo koy indi, mooy li ma la wax noonu. Am ak cant goo xam ne ndolleen rek la la mën a jural. Maanaam yow da ngay gañe saa su nekk, da ngay gañe ba àjjana, mooy lan, loo am rek ndolleen la. Moo tax yow yaa ngi déparé, gannaaw bi ngay déparé ñaan, yaa ngi déparé li ñuy wax doylu, mooy sant googu nga xam ne li nga am daa dolli bu noppi mu jural la ndolleen, ndolleen googu jural la victoire, nga xam ne yii nit ñi dund ci jafe-jafe doo ci am. Boo ko seetloo ni mu ko rangalee daal, moom foofu la njëkk a tàmbalee ne man lii ma tax a jóg. Maanaam comme àdduna lépp lu ñu Yàlla li ñu fee ni ngir ñu jaam Yàlla, li may def lépp ci jaam Yàlla laa ko def. Koo xam ne nii li ma am lépp bénéfice la ndax cant la. Maanaam juddu rek, ab jullit bu juddoo nekk jullit rek, maanaam am na li mu bëggoon lépp ndax nekk na jullit.
Lu ci dolli ko rek.
Lu ci dolli ko, te gis nga baat dolli ko nga jëfandikoo. Moo tax lu amaat rek ndolleen lay doon. Léegi nag comme loo am ndolleen la, yow kon mënoo am ay jafe-jafe. Mënoo am jafe-jafe, yow loo am rek ndolleen la. Boo xëyee, sëñ Sall doon wax naan nit boo amee ñaari soxla.
Waaw.
Boo amee ñaari soxla, mooy daa wér. Maanaam.
Waaw.
Suñu borom bu la fàttali ko, dañ koy fàtte, waaye comme fàttali ko doo ko fàtteeti mukk. Mooy kon wér, kon yow yaa ngi ci, yaa ngi am ba noppi te yëgoo ko. Kon foofu la ñu war a gëmee ne li ñuy wax sukuru, boo gisee ñun suñ projet yëpp ci la taxaw, màggal geeg ci la ñuy doxee ñun murid yi.
Ci lu wér.
Cant googu dañ ko war a xam mooy lan. Cant mooy am nga ba noppi, baax na nii, lu ñëwaat day dolli ko, mooy waral doo am jafe-jafe yi nit ñiy dund. Di jàmbat sa àdduna gu metti goo xam ne ba nar a tukkil àdduna, ba nar a fa indi ay yoo xam ne ni ñàkk a bëgg moo koy waral. Ab jullit lu mu am rek doy na ko ba noppi.
Xéewalu Yàlla sàkk la, def la doomu aadama, def la jullit, def la taalibu Sëñ Tuubaa.
Def la taalibu Sëñ Tuubaa. Léegi nag loo amaat nag ndolleen la. Loo amaat ndolleen la, te boo amaatee ndolleen googu, nasru moom nañ cee def ay gëstu-gëstu, waaye li gis nga baat bi, li ngay yëgee victoire boobu ni mooy doo yëg stress bii ñuy dund ak ñeeate geeg yu bëree bëri yuñ mën a taxaw daal, waaye dama ciy romb ne daal gëm naa ne lii daal préambule bi boo ko xoolee da nga xam ne processus bii nit ki dund ci jàmm.
D'accord.
Te dund ci jàmm kenn mënu ko am lu dul da ngaa dellu ci li tax maanaam ki la bind lim la sàkkal. Baat yu yomb la ni, waaye lim la sàkkal mooy da ngay dellu ci Yàlla.
D'accord.
Léegi nag ci biir moo tax mu tomb nag, mu tàmbali ko nag di ko layale Alxuraan, di ko laytaal Alxuraan. Boo ko seetloo dafa dem, maanaam yi ma note yi ma tàmbalee dafa njëkk woon ne lii lépp boo ko waxee ba noppi, seetloo baat yi njëkk ci ay Alxuraan yi njëkk indi foofu.
Waaw.
Wala baat yi nga xam ne day dellu ci Alxuraan.
Ci tarjumaan ji.
Laa hawla wala quwwata la njëkk a indi. Loolu lu am sens la ci kuy taxawal projet de société bi.
Muslu gi wala.
Maanaam wane na ñun am na ñuy dem ci weer waak lu nekk, waaye luñ mën a def ci àdduna, ñun ñu ngi koy defee ci pexe suñu borom ak i dooleem. Ñun nawuñu suñu bopp. Nit dana tukki sax dem fu mel ni Amérique yooyu, gis gratte-ciel yooyu, da ngay mujj am nooy yëkkatee nit. Moom day delloo lépp ci Yàlla ba noppi. Pour wane ne lii may waaj a def ak lu ciy pexe ak li ñuy samp fii lépp, sampam bii lépp Laa hawla wala quwwata illa billah.
ci Yàlla lay.
Loolu baat yooyu dafa laaj ay gëstu, waaye dama ciy jaar rek jàll. Ak lem ca teg ak teg ca ay inaan seen naa wane ne kon projet bi Alxuraan ko lal. Alxuraan ko lal. Te boo ko seetloo, lii laay fi la fi teg, li ci la ci teg mooy allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf, maanaam projet bi itam maanaam sécurité ak dund ci jàmm.
Ak dund.
Loolu bokk na ci li ko indi.
Lépp mu delloo ko ci Yàlla.
Waaw. Ca la woote nag, wa man yuhaajir fi sabilillah, gis nga aay yu mu ci tegaat. Day mel ni kon ku bëgg projet bi, mi ngi koy mën a jëm ci li aaya ba naan wa man yuhaajir fi sabilillah yajid fil ardi muraaxaman kasiiran wa sa'atan. Dafa jar taxaw ni mu ko toftalee rek moom a ci ñor. Kon nit amutu lay, ku bëgg lu baax war ngaa mën a seeti fa Yàlla nekk nga wëri ko. Wa man yuhaajir fi sabilillah yajid fil ardi muraaxaman kasiiran, dana am muraaxaman kasiiran wa sa'atan, dana am jàmm daal fu ma nekk.
Te xaw naa dëppoog sax woote bi ñu doon woote ngir ñu dëkk si Touba.
Loolu laa lay bëgg a wax. Boo ko seetloo dafa am ay étape. Bi mu taxawee ba noppi dane kon ku Yàlla tax a jóg, Ak foo mën a nekk mën ngaa ñëw, gisoo ma ngi ca teg allazina amanu wa amilu saalihaati tuubaa lahum.
Tuubaa lahum.
Maanaam ku ñëw ba gàddaay di jëfe projet bii, da nga am Tuubaa lahum, dina am dëkku Tuubaa, waaye ak foo mën a nekk ak Tuubaa lay doon. Loolu déggin la rek boo xam ne ni man bu ma ci am dal la. Foofu nag la ci teg rabbi ij'al haazal balada aaminan, rabbi ij'al haazal balada aaminan wajnubnii wa baniya an na'budal asnaam.
aaminan
Foofu nag, foofu la amee différence bu mag a mag. Xam nga fee ñu ngi woon ci Mi ngi lay junj ak di la wan li nga xam ne ma nga ci Alxuraan, ñëpp bokk te déggu leen ko.
Waaw.
Mooy wan ne ah, état bi kat nii la, man kat dama koy taxawal ngir jaamu Yàlla. Koo xam ne cant rek la ñuy jural, te cant kat lii mooy ay résultat. Dañuy indil ndol leen goo xam ne mooy loo am rek day dolli ko. Sëñ Jili, bëgg naa foofu.
Waaw.
Nga xam ne loolu lu garaaw la, mooy lan àdduna. Fi ne oto sax boo ko amee dañuy génne oto bu ko gën a bees. Nga mel li nga yoroon baaxul.
Téléphone
kon sant ci li nga yor, téléphone yi gën a leer sax ndax moo gën a gàtt. Téléphone boo génne dañuy génne iPhone bii, génne ba ca topp. Bi nga yoroon day mel ni baaxul, te fekk li nga yor jamono ya nga fa yor sax ma ngi baax, waaye fekk amoo cant googu, doylu googu ma lay wax, sant googu nga xam da lay indil. Soo ko amee ba nag beneen ñëw nag. Loolu day mel ni àdduna gépp nag ci loolu la ko taxawal moom, mooy ñu def ko ak cant goo xam ne day jëm ak ñun ci loolu lem. Maanaam laytaay yi, bi mu àggee ci ay Alxuraan bi wax rabbi ij'al haazal balada aaminan wajnubnii wa baniya an na'budal asnaam.
Al asnaam.
Bii dama ci dégg man dafa fi lay tàmbalee différencier nag ak li nga doon tudd léegi, muy nizaam alxayaat yi fi amoon, muy forme
Nga xam ne kon forme organisation Amaana mën naa am al asnaam mën na caa am.
yi fi amoon, capitalisme, communisme. Exactement, moo tax mu ne rabbi wajnubnii wa baniya an na'budal asnaam. Xam nga loolu Alxuraan moo lay xam ne benn amul ay variant, Alxuraan lu fixe la loo xam ne dégg rek lay aji ak jamono ji. Moom daf ñu indilaat la ñu waxoon ca Laata wal Uzza wal Manaata saalisata al uxra.
Moytu jaamu xërëm.
Waaw, maanaam jaamu xërëm yéen.
Jaamu xërëm mooy tiim ay statue di ko jaamu wala.
Ca Màkka la ñu waxoon asnaam. Ibrahima moo doon ñaan wajnubnii wa baniya an na'budal asnaam rabbi innahunna adlalna kasiiran mina naas. Maanaam asnaam yi moom projet Ibrahima ba mu doon taxawal.
Xam naa, xam naa.
Yonent bi mu ñëwee moom la fàttali waa Màkka lan mooy asnaam nag, moo laaj foofu ay Laata ak Uzza ak Manaata ak yooyu la woon.
Moo xewoon, Moo xewoon booba.
muy ay xërëm yu ñu sampoon. Waaw, léegi nag asnaam yi dafa mel ni fii dafa mel ni ay emblème la, ay symbole ki drapeau ki frontière. Dafa mel ni loolu maanaam te it dafa mel ni ab kuréel la koy taxawal, ndax da ne dafa mel daf ne am na fu muy waxee ci benn ci bayit bi ci topp, dama koy jiital bayit boobu, dañ ne wal takfini dahra aza saytaani wa hizbihi baaxiina fil awtaani. Dafa mel ni projet yii ma lay wax nii, maanaam seytaan ak ab kuréelam ñoo koy taxawal.
Maanaam asnaam yi daal dafa am
Asnaam yi dafa am ay xisbu seytaan moo koy taxawal. Mooy franc-maçonnerie. Te bul fàtte ne ñoom ñoo fi indi lépp, franc-maçonnerie yi ak li ci aju lépp, ñoo fi créé forme réew yi ñuy dund nii. Mu indi ñu séparé wu ba nga xam ne ñun, li ma la waxoon léegi rek, boo demee ca Palestine, Égypte day taxaw ne fii la frontière am yem. Te ñuy rey ay mbokki jullitam, mu am sax man cee jàpp. Li ko waral asnaam yu bees yi, symbole yi, drapeau yi, frontières yi.
Moo leen limité.
Moo leen limité.
Ba jullit ñi di am frontière entre ñoom.
Te loolu an na'budu la, dañuy jaamu ay frontière.
Na'budal asnaam.
La koy gën a firee sax am na fi ci asnaam yi wax ne boo demee ci wan nañ mi Alxuraan ma nga naan afara'aytumu laata wal uzza wa manaata saalisata uxraa. Fi ne boo toppee ay ba ci mujj dane in yattabi'uuna illa zanna wa maa tahwal anfus.
Macha Allah.
Xam nga sa njiit foofu azann mooy jort naa ne système yi baax na. Moo tax ñoom in yattabi'uuna illa zanna, li ñuy topp mooy njort, njort ne baax na, wa maa tahwal anfus ak li seen bakkan.
Li seen bakkan. Waaw.
Seetlu nga ne xërëm ni mu dëppoo topp njort ak topp bànneex. Kon xërëm yi mu doon ñaanal Sëñ Tuubaa ne projet bi bëggul bu nekk seen xërëm yële nga xam ne tey ji moo nekk symbole yii, moo nekk xërëm yii. Te xërëm yii mooy forme gouvernance yi nga xam ne azann wa maa tahwal anfus la. Maanaam njort lu rafet loo xam ne nii foog nañ daal niñ formé réew yi nii, démocratie, loi yu baax yi, kenn du tooñ sa morom. Loolu azann la, wa maa tahwal anfus mooy
lu dëppoog seen bakkan
ak yu bon yi sax ci wàllu ngóor jigéen a bëgguma wax baat yooyu sax. Wa maa tahwal anfus ne daganal nañ ko ndax bokk na ci azann, bokk na ci kon seen règle yi nga xam ne asmaa'un sammaytumuuhaa antum wa aabaa'ukum maa anzala bihaa min sultaan. Maanaam Sëñ Tuubaa ba bay di ñu indil fi dafa garaaw daal, mooy demal la bi mu koy indi mooy forme gouvernance yi, moom daa ñëw dugal benn aaya boo xam ne asnaam la indi, yow nag yaa topp asnaam fu mu wax ak yow ci Alxuraan.
Nga xam ne dañ koy contextualiser.
Da nga koy contextualiser.
Fi mu ne dem nañ ba weesu di jaamu ay xërëm ak yëf.
Mais léegi ay Ay institution lañ remplacer xërëm, wax bara wax nga lépp.
Waaye am na institution. Macha Allah.
Ay asnaam yooyu ay institution la mujj nekk. Léegi nag yooyu dafa mel ni ñun waa daara ji foofu dinaa ci ñëw tuuti, dafa mel ni yooyu mooy li nga xam ne moom la tubaab bi ñëw ak seen doole jooju Organiser te nizaam ni solo hayaat organiser dana lay may doole. Ci lañ demee ba not jullit ñëpp. Jullit ñi nag xëy na.
Ndax du dañoo ñàkk pexe ñoom it?
Exactement, wala boog jëfewuñ lii. Gis nga, Yàlla moom li mu ñu wax du dañ. Buñ ko jëfee, ndax war na ko ñun ñu dëkk ak sëñ bi rek, coow fi am ak yëpp, ñuy joxe ndigal, ñu ciy dégg kuy tuddoo sëñ bi. Kon moo lay xamal li dal jullit ñi moo ñu dal ñun rek daanaka.
Dëgg la.
Kon war nañoo xàmmee projet bi ne lii ko tax a jóg mooy daf ñu bëgg a génn ci li ma doon wax, li mu tàmbalee doxaa wasu ko, dafa génn ci lu jaamu lu Yàlla, yóbbu ñu ci jaamu Yàlla donc.
Delloo ñu ci
Te jaamu Yàlla moo ñuy may ñu mën a dund li nga tàmbalee ci wax ji, dund ci jàmm ci kaw suuf, am fawzu. Te fawzu fii moo ñu jël fawzu fi laaxira.
Kon mënees naa wax ne rek, ginnaaw bi ñu gisee yoo xam ne yu ñu sos la ngir rek am fawzu, amuk texe ci kaw suuf, te ña koy def lu ci bari seen projet ci àdduna kese lay yem. Ñun nag ñu am lu ñu jege loo xam ne sëñ bi indil nañu ko ba noppi nag muslu ci xeeti lépp loo xam ne rek lu lay tënk la ba ngay jaamu leneen lu dul Yàlla. Léegi loolu lan moo ci sunu jafe-jafe ñun sénégalais yi wala ñun africains yi? Ndax dañ koo xamut, wala barrière linguistique dafa am, wala boog yéen boroom xam-xam yi yéen a jotalut? Luy jafe-jafe bi foofu?
Waaw, moom sëñ Abdou Khadre, noonu nga wax rek, daanaka ñi nga tënk ci njëlbeen gi ne fawzu googu nga xam ne moom la ñëpp bëgg, moom la ñu sëñ bi firil ci li fi yonent bi, ndax Yàlla moom kenn la yónni, mu yonent bi. Day mel ni li fi jaar lépp nag, moom dañ cee am ñun suñu jagoo fii. Ku naan axbarani rasulullahi, ku ko am war ngaa leer gii war naa gën a yokk ni ñuy gëstoo, war a mën a xool lu tax ñuy am sax ay problème. Kon ñoom dañuy yattabi'uuna zann kooku ñu wax. Mooy système yooyu ñu wax. Wa maa tahwal
Waaye dafa mel ne dañoo ëpp doole ñoom de.
Loolu la, waaw, loolu organisé rek moo leen ko may.
Organisation.
Loolu sunnatullahi fil ardi, sunnatu walan tajida sunnatullahi tabdilan. Yàlla moom ku jóg jox mu jàppale la. Boo ko seetloo, Iran gii jóg defi pexe. Def nañ sax lu leen jaaxal fan yi ñoom, ndax génn nañ ci ay xeetu waajal seen bopp ci wàllu ay jumaki jumtukaay armement ba nga xam ne ñoom sax nangu nañ fan yi ne nangu nañ. Kon Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Macha Allah.
Waaye nag Yàlla, ni ko mag ñi daan dundee rek, li mu yor day jaay. Maanaam ku bàyyindiku, te bàyyindiku dafa ànd ak ni Yàlla bindee ko suuf, mooy day mel ni boo amee, boo doy, boo amee rek da ngay daal di xaw a bàyyi.
Xaw a yaafus.
Waaye ñun saa su nekk ñoo war a di, maanaam ñi am aajo, alxaajo ummul uxtara, ñun ñoo war a jógaat gëstu loolu. Moo tax laaj bi nga laaj am solo, ndax lu waral loolu fi ne aajo ji dafa jot.
Lu ko waral, waaw.
Aajo ji dafa gën a jot mooy lan? Jullit ñi la sëñ Moussa ko noonu, tubaab yi sax perte na leen, ñu leen léegi lay doog a jot.
Ñi leen gëmoon fayit nañ.
Fayit nañu. Naar yi sax far nañ xam ne tubaab yi perte nañ. Te ñun dañ cee xëppoon suuf rek, day mel ni ab poussière. Projet yonent bi alayhi salaam, muy lislaam, suufa ci demoon rek, day mel ni sëñ Tuubaa yeesal googu loolu.
Moom la.
Loolu lay wund. Kon dañoo war a, sëñ ji, di jàngat lan mooy fawz. Maanaam bu ñu yaakaaree ne dañoo des ginnaaw wala dara, te fawz du ay matériel, du ay tabax.
Soo ko doon firi, noo koy firee?
Waaw, dama gis ne mooy mag ñi la ñuy xool ne ñoom sëñ Saliou.
Waaw kay.
Ñun ñu gis, waxuma ñe leen jiitu sëñ Fallou, ñoom ñun ñu gis rek, ndax dañoo yaakaar li leen Yàlla digoon, waxdullaahi boobu, ndax dañ ko dundewul. Ñoom ñu amoon fawz lañ fii, ñu amoon fawz, ñu leen gis, ñun gisuñu ay, maanaam ñi gis sëñ Tuubaa gis nañ ko, ñi gis ñoom sëñ si mënu ak sëñ Fallou ak Cheikh Ibra, ñooñu gis nañ leen, ñun gis nañ sëñ Saliou barki démb. Kon loolu amoon na, ñun ñoo déggut luy fawz. Fawz mooy li ma la waxoon loolu. Kon doylu la, sant Yàlla, xam ne Yàlla Tabax yi, tabax yu kawe.
Leer na. Leer na.
Wane wul ne da nga am développement. Moo tax jëfandikoo développement, dolli ko la jëfandikoo.
Ak dolli.
Mooy ak cant la ak ndolli. Kon kooku ay sàkket ba mu fi nekk, ñu ngi ci plein développement bi fi gratte-ciel di nekk, ñu ngi ci développement. Moo tax Touba googu ni mu ko détaché, daf ko wax ci biir, dane woon yuhaajir fi sabilillahi, dem ba ci Touba loxo, maanaam nga nekk ca New York ak nga nekk ca Bokki Jawbe, lépp benn développement bi la.
Kon Touba dee su ko jàppee benn lieu.
Touba moom dëgg la, si suñ ñun liñ ci dégg Touba gii. Waaye sëñ Touba projet bi da nga koy def sax Touba foo nekk.
Idéologie lay nekk.
Idéologie la boo xam ne ni mooy ni ngay dundee boo nekkee ab tubaab, gëm ne sa démocratie bi boo demee say ambassade aar la foo mën a dem. Yow foofu si noonu la war a aaree foo war dem nga di ko dund. Kon laaj bi li tax moo ñor ma, li ñu naan li tax ñu war a gëstu ba xam dañoo.
Fu jafe-jafe bi ne.
Waaw, dañoo jafe-jafe. Jafe-jafe la ñuy laaj, ndax ñi jàppe seen bopp ne lee mooy solution bi, ñoo am jafe-jafe. Loolu damay delloo ci ñi jógoon. Sëñ bi di wax, imaam yi ngi jóg fi yëpp jël woote bi jëmee ko feneen. Maanaam jël ji au lieu ñu woote jëm ci projet société bi.
Est-ce que du influence bee am doole? Bañ fàtte ne ñoom fii la ñu war a waxee.
Loolu laa la bëgg a wax. Foofu la ñu war a waxee. Mooy nit ñi dañoo war a xam Seen objectif mooy fawzu fi dunya wal axirati. Te li koy maye it, bu ñu ko xamee, mooy dégg sëñ bi, dégg li sëñ bi wax. Waaye am amu àdduna, ñi ko am sax bégguñu. Maanaam ñi am li ñuy wax développement bii nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, nga xam ne dañ naan réewu développé yi.
Taxut ñu am bonheur.
Ñoom bu amuñ bonheur.
Bis bu ne, bis bu ne ñu xaru.
Loolu laa la bëgg a wax.
Bis bu ne ñu am jafe-jafe.
Xam nga sëñ Jil, bëgg dama ciy wax ak kenn muy wax ci système yi bu Suède. Suède foofa amul pauvreté. Baat bu ko mooy lan? Xam nga am na ministre bu fa doon jënd nii rek ab kuus, ñu jàpp ndax transparence dafa leer. Jàmm ji ñëpp am alal, ñëpp la ñuy fay. Mais bëgguñu, fa la xaru ga ëppee. Fa la ñàkk bi, fa la xeetu soppiku gii ñuy def muy jëm ci yeneen ñaari tur yi. Fa lay ëppee ndax lan? Dajuñu Yàlla. Kon yëf yi du ci ay tabax yu baax wala ay tëli wala ki oto. Moo tax ma ne la boo seetlu borom daaru fii bi mu fi toog di jox waa Sénégal lu ñu dundee, boobu ma nga ca penc ma toog, nit ñi di ko wër. Moom ñëppay bokk lekk.
Mu dëkk ci
Kon dañu war a xam lan mooy fawz.
Dëgg la.
Ci biir lay nekk, mooy ci préambule bi nga koy xool. Kon as sukru mooy fawz dëgg-dëgg.
Macha Allah.
Te sukru moo la indil ndolleen loo am rek. Moo tax da ngay fekk góor gu toog ci penc mi sax nga yaakaar fekk mi ngi bëgg. Léegi nag développement moo ñu yóbbee problème yi, mooy su nit toogee wala nekk fi di def li nga xam ne mooy li Sëñ Muntaxa di wax, li ñu war a maslaa muy république bi. Xam nga taalibe gi ak citoyenneté gi dañ ko war a jar a xàmmee. Lii mooy taalibe gi, mooy di dund Yàlla foo mën a nekk. Waaye nag ci ay nit nga ko bokkal, ay dëkkandoo nga am. Foofa da ngaa war a xool mooy maslaa ci loolee ñu bokk. Loolee waroo jël taw kaw taalibe gi, mooy li may wax nii. Lii nga xam ne moo fi indi woon société, moo taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bii, moo taxoon liñ fi bind ak lépp, liñ fi doon, liñ doon yaatal dëkk bi lépp ngir nit ñi wuyu si. Yow boo ko jàppee ne lee gën a ñor, maanaam imaam yeeg ñi jëloon yëf yi di naan dëgg la, citoyenneté gi mën nañ cee wax, waaye ci parti politique lañ koy waxee, ci république bi nga koy waxee. Mais ron sëñ bi kenn waru cee wax citoyenneté. Ron sëñ bi dañoo war na xool sëñ bi.
Ak taalibe.
Suñ mënta gis sëñ bi, ñu xool li sëñ bi bind.
Macha Allah.
Ndax sëñ bi ñaar la maa nekk, xam nga wolof boo jàngul li nga laaj noonu naan borom xam dañu jotalul, maanaam ku amul xam-xam mën a liir, war a mën a xool bokk. Nee na xool leen ci man, déggoo ko barki dem.
Ah kay, waaw.
Nee na xool leen ci man, kenn amutul lay. Ku ma topp wax na baat yëpp ba sonn. Nee na xool leen ci man. Nee na lee dama ciy maslaa, sëñ bee ma ñor. Nee na ñu defar suñ jëm ba mën a jublu sëñ bi. Baat yooyu day jur lu yomb.
Loolooy meloo taalibe kon.
Loolu meloo taalibe sëñ bi. Léegi nit ñi nag dañoo war a xàmmee ne lii ci la bokk, lii mooy àdduna, muy Waaw, àdduna ji ñu war a maslaa.
Àdduna ji ñu war a maslaa.
Te loolu boo demoon marché Ocass gii rek, nga xam ne ab yaxantoo fa nekk, loolu àdduna la. Yaxantu googu nose nañ ko ba chef de kii ñu ko xati délégué marché am na yooyu, loolu dong lay jëriñ. Nose liñ bokk te mënuñ ko ñàkk dong lay jëriñ, waaye du yokk bi.
Du xaaye bi, waaw.
Du xaaye bi. Taxul jullit bi jóg, ndax boo ko amee rek nga koy xam.
Te taxut a am bonheur it.
Te taxut a am bonheur bii nga xam ne mooy finalité bi.
Leer na.
Mooy finalité yëf yi.
Leer na.
Maanaam
Léegi ñëwal ci xasida gi kon, day mel ne am na kalimaat mutaraadifa. Sëñ bi day wax watan, wala boog xëy na day wax balad, day wax maskan, day wax daari.
Loolu lépp mooy li nga wax noonu, ni ñu war a jàngee projet bi, mooy étape bu nekk noo ciy wëree fawsu googu ñu wax, noo ciy wëree. Yow ba ndax baat yëpp indil na ko ci, ku ne fa nga ci toll. Am na ci ñoo xam ne ñi war a xool développement, li ñuy wax développement bi mooy ndool leen ko dal ñëpp. Ndax mënuñoo toog muy taw, ndox mi di taa, loolu la ñuy wax. Loolu dañ ko war a régler. Te ñi koy régler moo dañ ko war a teg ci positif. Moo tax santaane lañ daan def ñun sax far, boo ko seetloo. Murid bu ñu mësaan am jafe-jafe dañ koy santaane. Kon dama ne organisation bi nga xam ne moo am ci dundug nit, l'islam bàyyiwu ci dara, te l'islam mat la foosi moo ñu ko firil ci wàllu dund, moom laa bëgg a wax. Fi ne am na fu muy waxee. Xam nga waxoon naa la seytaan moom ak bil baax yi ne war na ne projet yi yëpp ñoo ko taxawal. Te loolu dañ koy romb ko. War na ne wajalu da ban mi ne nan muajjala jaalibatan li mun ajal. Kon lii lu fi mën a jóg minan muajjala la jëm yowmal xiyaam. Kon lii lépp maa yokki musul baala, maanaam lu ñu mën a jëfandikoo.
Kon maanaam daal li ngay gis muy nuru matériel wala àdduna, dafa doon war a doon ay jumtukaay yu ñuy jàppale. Axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan.
Loolu dong. Te gis nga ni muy répété science, gis nga jawwatu nga dem fee.
Dafa cohérent, sëñ bi daa cohérent.
Mooy baatam yëpp dafa doon ay ab science.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bi moo tax ba wa kasral xayraat haazal baladi wa rizqo wal tak fii xam nakati. Loolu jar taxaw.
Loolu lépp ci Zaydi lay dugg.
Ci Zaydi dugg, waaye nag forme développement bi ni ñu koy dundee, sëñ Jili, mooy lan?
Waaw.
Boo demee ci réewu développement yi, développé yi ñuy wax ni jaamu xërëm yooyu mu doon wax, nga xam ne jaamu économie, nga xam da ngay xëyee ko wàcc. Soo xëyee wàcc amatoo, gis nga li ñuy wax dund gii ñuy jaamu sax, nit tubaab dana toog ba mu yàgg mu ne man lu ma doon def ci ko suuf, ndax wenn weer la am ci at mi.
Benn bis lay am ci semaine bi. Moom lay noppalu. Nakat laa wax, mooy daw ci gannaaw alal ju dul jeex goo xam ne.
An nakat yi, waaw.
Waaw, nga xam ne moom moo tax sa wërsëg. Ñun de fii moom wax dëgg Yàlla nakat googu amul, maanaam gars yi bu ñu jullee fajar ba noppi, defe naa dañuy delluwaat ba ci kanam. Nakat googu dafa war a jàngat ne ku nekk fii sax ku mës a génn Tuubaa doo ko xam. Nakat mi ngi ci tubaab yi, maanaam daw ci gannaaw horaire yi, daw ci train yi, daw goo xam ne nii. Te seeni kilifa ñoom bokkuñ ci. Ñi moom système bi, ñii mooy ñi ma naan la avocat yi, ñu mag ñooñu nga xam ne ñoo ràbbu système bii di jariñoo njariñ yi, ñooñu bokkuñ ci nakat bi.
Ñoom moo tax nekkuñ ci problème bi.
Nekkuñ ci problème bi.
Problème biñ créé.
Parce que ñoom la ñuy produire, ñoom ay action la ñuy am ci bourse bi. Nit ñi di daw di leen ko liggéeyal. Léegi nag loolu day indi doo sant, mooy loo am yaa ngi xool facture yi dul jeex rek. Léegi nag loolu it moom loolu la ñu ñaanal ci xayraat hasal balad. Maanaam bu ma ci doon dem daal ci wàllu yooyu yi ma ci doon bind fii, da ngay sotti ndax waxtu bi xat na. Ci la am na fi mu ba mu ci tegee wala tax naa saran nasara wal yahud.
Loolu it am na solo.
Waaw. Wa sara iblisa wa kulli si
Daa mel ne fi mu ne gàllankoor bi lu ci ëpp saran nasara wal yahud lay Mooy jafe-jafe bi nga xam ne yahud yi ak nasaraan yi ñoo ko créé ci àdduna bi.
li fi xew lépp. Ñoo ko créé, te liñ créé nee naa la. Ñoom dañ ko hiérarchisé, dafa am sionisme goo xam ne franc-maçonnerie moo ci topp. Léegi nag organisation internationale yi doog a ñëw, lobby yi doog cee topp. Yooyu yëpp mooy saran nasara wal yahud, ñoom dong la. Ñi nga naan ko civilisation judéo-chrétien xaw ma. Loolu li fi xew lépp moom moo ko, waaye da cee boole wa kulli si juxoon, maanaam ñeneen ñi weddi Yàlla te bokkuñ ci, mooy Chinois yi sax.
Waaw, waaw.
Seetloo ko, sëñ bi daal Nekkuñ ci Waaw.
nga xam ne ñoom nekkuñ ci. saran nasara wal yahud mucc nañ ci. Waaye teewut Waaw.
wa kulli si juxoon la ñuy dugg. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Maanaam ñoom ñëpp musal nañu ci, ñaanal ñu ci ñaan goo xam ne ni ak ci wala tuwaaxisnaa bi kasratil fudul fi zaahirin wa baatin, mooy rëcc rëcc yu ndaw yi nga xam ne moderne sax dañu koy indi. Maanaam lii daal damay jëkkanteeg temps bi, waaye niñ ko mënoon a waxee, ne xam ne Fawzeyni buñ ci jëloon aspect bu ne ci dund, di nga ci mën a gis loo xam ne da nga ci mën a, bi mu demee ba ci wàllu jàmm ji nii sax.
Waaw.
Nga xam ne wal tag fi yaasal ba xaay wal Asal la si masa ilayya bil xadam.
xidam.
Forme guerre yi gis nga ko. Maanaam alla si masa bil xadam mooy ci troupe yi.
Waaw, waaw, waaw.
Wasara man yarkabu saasila mooy ñi nga xam ne ñoo yor gawar yi. Muy forme oto wala déet. Wasara man yateeru saa janaax.
Saa janaax.
Waaw. Nga xam ne ñenn ñi dañuy bombardé, yooyu yëpp boole na ko, musal ñu ci. Waaye dafa mel ni ñaan gi dafa, mooy li ma wax ci Iran.
Waaw.
Dafa forme organisation, wa a'iddu lahum mastata'tum, forme organisation la ñuy joxe. Wasara man yajlisu bil kalaami sax ci la bokkaale. Nga xam ne ñi nga xam ne daanaka dañuy toog, maanaam mën nañ laa jaxase sax ci wax, muy presse beeg. Maanaam loolu lépp daal sëñ bi defal nañu ci ay jàngat ak ñaan yoo xam ne ci forme ñaan la ko def. Boo ko seetloo tàmbali nga ñaan la ko def. Ca mujj gi mën a wax fa li man banaw bi na Nga xam ne dañ mel ni projet bi kon ñi ko taxawal day par force ñu am njëggal.
ahar rafi.
Maanaam projet bi nag boo koy dégg mooy ñëpp ñu taxaw ci, taxawal lii sëñ bi bëgg ci kaw dundal, fexe ba Fawzeyni di mën a taxaw, ñooñu dañuy am njëggalu Yàlla. Te wax na ko ca seen bayit woowu ngeen di tubbee, ngeen di ubbee yéen. Kii bi gis naa ko, alxaadimiya.
Waqid xawaaij allazina daamu fi xidmati.
Wahab lahum maaraam. Daanaka moom mooy dellu si waat.
Macha Allah.
Maanaam dafa lëkkale képp ku nekk ci projet bi, mooy li man banaw bi xam yaa ngi ci biir xidma.
Waaw, waaw.
Waaw, yaa ngi ci biir xidma. Man kon mu laajal njëggal, te njëggal mooy objectif jullit. Daal di ci teg maanaam forme Fawzeyni bi. Ba dee ba ci njàng mi mu yaraat si ko, gis nga ko, mu bokkut ak ni ko tubaab yi defee. Maanaam indil ñu maskana taxallum, gis nga ni mu ko def, mawdi'al fikrati wa tafahumi wa maskanal irsaadi. Étape yooyu yëpp dafa war bokkut ak ni ñu Jules Ferry indile ay étape am. Xam nga boo demee nii ñuy jàng nii 6 at fii, loolu système français rek la. Même amul ci yeneen réew ci des. Kon moom indil nañu boo xam ne ma nga jógoon ci yonent bi, maanaam maskana taxallum wa mawdi'al fikrati wa tafahum. Yooyu mooy li mu war a doon ba
Te loolu day feeñ ci njàng mi sax. Fi mu ne ku jàng tasawuf sixaar ba Masaalik.
Exactement.
Daanaka niveau universitaire ngay am.
Niveau universitaire ngay doon, te diggante su gàtt la. Taxallum, mawdi'al fikra, boo ko toppoo daal état bi pour bañ koo tari, waaye lépp am na ci loo xam ne nii ni ñu war a jàngale. Kon Xam nga taallum mooy jiitu.
taallum mooy njaal.
Moo wajal da ban maskana taallum wa mawdi'al fikrati. Kon taallum mooy indi fikrati. Fikra mooy indi tafahum.
Kon nit ki xëy na du mën a réussir ci fikra dëgg dëgg dëgg.
Te amul, jàngul.
Te jàngul.
Moo tax mën a taallum,
tafakkur, fikra.
Ak fahmu doog a ñëw. Irsaad.
Irsaad doog ca topp.
Soog a ñëw.
Taswib nag, maanaam irsaad, étape yooyu ñun ñoo ko war a jël.
Hiérarchie bu am solo.
Hiérarchisé ko, te moom la sëñ bi, boo seetloo lii mu def ci université bi, mu jamaa bi noonu.
Def ko complexe.
Lépp a ngi ci biir, nga xam ne ñëwuñ rek di def loolu. Li ma mën a tënk daal ci Fawzeyni mooy lii lu ñu war a bind la. Man maa ngi ciy def li ma mën sax, waaye dañ ko, da koo étape, da ko def ay étape.
Waaw, mbind mi de
Kon li ma bëgg wax mooy ñi nga xam dañoo nekk ci ron sëñ bi, sëñ Jili, te yaakaar ne problème am na, war nañoo xam ne ñun ñoo gën dund mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa, ñoo leen gën dundinu àdduna.
Ci lu wér.
Kon problème am.
Dëgg la, dëgg.
Ñun ñoo war a dellu ci foofu mooy wax noonu as sukru.
Te ñoom amoon nañ fawzu.
Te ñoom amoon nañ fawsu. Ñoom sëñ Saliou ñi rek ñoo leen gën dund, ñoom amoon nañ fawsu. Man la Firawna ab wantateur sax amu ko woon. Te loolu mooy dañoo war a sant, xam ne suñu borom liñ wax boo koy dund ndolleen rek nga mën a am. Waxuma croissance nag, ndolleen.
Leer na, leer na.
Croissance dafa ànd ak ay négatif, mooy li ma la wax noonu mooy.
Exactement.
Nakkat boobu mu waxoon. Maanaam risque wala tag fii am nakkat yi.
Nga xam ne daanaka doo ko sa mos ma xam mën a jariñoo.
Doo ko mën a jariñoo, da ngay ñëw tëdd naa nga, maanaam da ngay liggéey ba xëy ñun la pension, te pension dee rek moo ci topp daanaka.
Leer na.
Léegi moo tax sëñ Tuubaa dañu fa jar ñu dégg lan mooy Matlaboul Fawzeyni, ñu jëmale ci énergie bi. Suñu énergie yi loolu lay wax nag, mooy li nga wax léegi ne borom xam-xam yi foofu lañ war a wax nit ñi, mooy ñi toog di yoral sëñ bi jàkka yeeg yooyu, ñu dégg sëñ bi te jëmale foofu énergie bi. Mais politique bi ñu ko bëgg a jëmale, politique fi ne nii, gis ngeen ni leen ñëpp imaam yi jàppale fii ci dëkk bi ñu toog, Yàlla leen Yàlla may ndam.
Amiin.
Ndax seen ndam mooy ndamul Sénégal.
Amiin.
Waaye 5 at da ngay dégg ñëpp ni ñuy waxaate, kon adduna du jag. Ñun dañoo war dem ci li jag nag, maanaam sawaabit yi mooy li sax. Ñun ñiy wax ci bu maanaam ñiy wax ci mbaax laa
Dañoo wax ci li nga, dañoo war a wax ci li nga xam ne du soppi ko mukk moom.
Li dul soppi ko, te loolu mooy diine, mooy lislaam. Yéenee mooy li ñuy maslaa. Léegi boo ko tëralee mën nga cee wax, waaye li la sëñ bi wax nii boo koy dund lee day jag.
Macha Allah.
Ndax xam nga boo dee dund Fawzeyni fii, yow da ngay doon citoyen boo xam ne yow kenn du la orienté fenn. Mooy mag ñi ni bañ leen yebalee sëñ bi ci xott bi téere, yaa ngi dégg ñu ne ñoom Ca Ndakaaru.
Ca Ndakaaru. Waa kër sëñ Cergaan, waaw.
Ci ay saako lañ tàmbalee. Te ñooñu dañoo defaroon ba àgg ci asamaan si, waaye dañoo dara féet réyul seen bët. Ñooñu mosuñoo lakkal système bi.
Waaw.
Ñoo taxawal nag lii mooy Mosuñoo am soxla ci, te ñoo taxawal dëkk bi.
soxla de.
Dama ne Tuubaa gi, gis nga ni mu toll ci wàllu xéewal, ku santul doo yëg li nekk fii. Fii daanaka ku fi fanaan ci mbedd mi yow la neex, ku fi lekkut ci yow la neex. Loolu mooy processus bi nga xam ne ñi ngi ciy góorgóorlu, te buñ ko daboon problème du am. Buñ ko daboon mooy lan? Duñ xaar naan ndox maa ngi taa. Ñun ñooy jóg xam ne ni gis nga ni ñu def màggal nga xam ne ci benn bis ñu bale dëkk bépp.
Ok, waaw.
Noonu sëñ bi.
Waa dëkk bi def.
Waa dëkk bi dañoo war a dund Fawzeyni.
Bu ko defee di ñaanuk sëñ Tuubaa gi di nangu ci ñoom.
Day wàññi. Gis nga sëñ Jili, man fi ne boo gisee bu ma ciy wax sama wewu tàng ngay tàmbali.
Waaw.
Du ndam, waaye man lépp lu ma yëg ne woote nañ ko ci yow, sama alal boo ko mënul sama alal dana ci dem. Te loolu mooy li may wax ni mooy li nga gëm ne yaa war dem ci mbedd mi bale ji, soo balewul na sa alal dem. Muxaddamatul Xidma ñiy taxaw yëpp na ko ne gëm ne yaa war a joxe ndog yi, maanaam loolu mooy ak murit. Ab murit dafa war a xam ne su ñëpp nekkee murit problème du am.
Macha Allah.
Non seulement yow doo am problème, mais keneen du am problème. Waaye loolu nag doo ko toog naan dañ maa woowu, déedéet, yow yaay xool xidma bi foo ci toll. Yow li sëñ bi woote foo ci toll.
Nga natt ci sa
gannaaw bi nga dëkkee ci dëkk bi. Boobaa ndox mi ñuy wax ak lépp du am, ndax gis nga ndox it nga nekk fi di jullit di ubbi robinet muy dem ba noppi muy maanaam loolu gis nga li ñuy wax ci àq dëkk, gis nga yëf yi du sëñ bi da la ko wax, waaye lislaam la gum ñu firil. Maanaam ñu jox la ndox, ndox jërul fay, waaye ndox li tax mu jar ko fay ko mooy nit ki moo koy jëfandikoo nu daganut di yàq. Loolu keneen du jariñoo, waaye ndox lañ koy dore boo ko ne defee soxlawul fay, mënees na koo fay nag ngir mu gën a. Ndax man fay gi laa am sax, waaye dama ne li ñuy jàmbat ci dëkk bi lépp buñ dee ay murit du am, buñ dee jëfandikoo Fawzeyni gi loolu dafa am. Loolu dafa kon dafa jar dégg projet bi daf ci jar ñu taxaw ci xam ne ñi wuutu sëñ bi ci mbooloo mi muy imaam yeeg yooyu, foofu la ñu war a woon nit ñi ci jàngal leen bayit bu nekk la ñuy signifié, nuñ koy dunde. Gis nga sëñ ci loolu bu ñu ko defee problème jeex. Man loolu daal lu ma ci dégg la, xam naa waxtu xam na.
Léegi murit bi nga xam ne dafa bëgg a dund Tuubaa gii nga wax wala Fawzeyni gii nga wax, te amaana nekk ci système boo xam ne Xisbul Baaxi nañ ñoo ko tënk, kooku nan lay def?
Foofu nag moom moo tax boo gisee baat yëpp wax naa ak moom nee na wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasiiran. Amul lay. Gis nga loo dem am na fa. Mu ne allazina amanu wa amilu saalihaati tuubaa lahum.
Waaw, xam nga masalan tamit mën ngaa gis ku nekk Europe wala Amérique wala waaw.
Xam nga ñooñu ñoo ko mën moom dane
waaw.
Ba aay yi mu dugal yëpp dalay freiné yow, maanaam boo mënta ñëw.
Ndax xam nga ñooñu fi mu ne bis bu ne yow sax du ñàkk xam nga ci lu leer. Danañ la ko posé it saa su ne. Dañuy am jafe-jafe ak système bi ñuy dund. Système bi ñuy dund mooy lu baree baree bari ñoom.
Ay jullit lañ yoo xam ne système bi programmé wu leen. Ñoom ñoo bëgg a insérer wu. Moo tax dañuy bëgg a jëflanteeg banque. Dañuy bëgg a jëflanteeg yeneen ak yeneen ak yeneen. Yoo xam ne amaana léeg-léeg toujours dañ ciy laaj ba xam lan mooy ciy point de
Lan mooy système bi? Gis nga sëñ bi, laaj yooyu loolu tax am solo, ndax lii sëñ bi da ci dox exemple. Sëñ bi ci captive la nekkoon, ci loxo yi ay nasaraan yu ko fekk bi mu réew ba noppi. Maanaam ñoom nekkuñ ci cap, ñoo fa bàyyi seen bopp. Sëñ moom dañ koo ñëw mu taxawal lim taxawal lépp. Kon sëñ bi ni mu doon maslaa, boo ko xoolee lu ne nam ca doxale.
Waaw, lii taxaw lépp de.
Lépp ci la ko taxawee, ci captive la ko taxawee.
Waaw, ku
ci réew ñu ñëw ko jaay ko doole, mu génn système boo xam ne mënuloo ko dara, te li mu bëgg lépp taxawal na ko. Kon dama ne ñooñu day dellu si ay ba moom yuhaajir fi sabilillahi, buñ ko mënatu, allazina amanu wa amilu saalihaat dañuy am tuubaa lahum wa husnu ma'aab. Léegi nag tuubaa googu foo ko ñëwee mooy lan? Étape bu ne boo ci àggee mën ngaa laaj lu mu dal. Xam nga liggéey moom bu la fa yóbboo, maanaam am na ay xolamaa yu def fatwa sax ne daganut léeg-léeg nga am moyen wu jóge ci réew yooyu toog fa. Dafa am ñoo xam ne dañoo jàng, ñun ñëpp fa lañ nekkoon, ñun ñëpp. Ñun jóge daara ji, fitna ju bari ji ak yitte ju kaw ji ñu lorol, ña nekkoon Ndakaaru defi saak di defi ñoom sëñ kii cargaay yi.
Sëñ Babacar Ndiaye Taalibe bi.
mag ñooñu. Ñun ñii jóge xel koom dañoo génn rek ñu ne xëf fëx.
Dem bitim réew.
Liñ bëgg fu mu am rek ñu fekk ko fa. Waaye bañ demee ba daj ko dañoo dëpp. Maanaam nit ki nekk bitim réew, jël fa nationalité, jël fa sa immigré, jël fa sa kii, loolu maanaam du darura. Maanaam ku ci nekkit da nga xam ne am na parti boo xam ne yaakaar boobaa nag da ngay gën a yokk laxasaay gi. Da ngay yokk sa laxasaay gi mooy lan? Maanaam da ngay xam ne am na ci loo xam ne ci dunduk jullit mën nga faa, foofu moom mën nga faa dund dunduk jullit gu baax, waaye ni ngay defee sa wàll ci mbooloo mi, loolu ngay yokk làgg. Maanaam na ngay defee ba yow li la war ci fardu kifaaya, ci taxaw jullit ñi, ci jàngale alxuraan, ci loolu lépp am na ñu ko na waroo nga taxaw ko. Waaye gëm naa ne dund ko moom yomb na fa. Sëñ bi la mu wax ca Gabon, nee na jaamu na Yàlla foofa, jaamu Yàlla goo xam ne wéetal ga mu ko fa wéetal foofa, foofa rek la ko mën a woon. Ndax mbokk yi fi ñu ko def, kon àll bi fi nga gën a mën a sax defar sa bopp.
fa nga gën a
Waaye day mel ni moo gën a néew ci ab jullit lijjanti sa bopp rek mooy defar sa, day mel ni sëñ bi da ko wax ne sëñ Muntaxa mi ngi naan defar sa bopp ngir liggéeyal ko sëñ bi. Kon daf mel ni liggéey bi, mbooloo mi, xidma bi mooy dellu si turu sëñ Tuubaa, mooy yëfi murit. Murit dafa mel ni boppam da cee war a tuuti. Maanaam defar sa bopp ba nga xam ne ku la gis li nga wax noonu du jaar ci yow di jot dara sëñ bi. Ku la gis ci yow defaru, loolu moo gën a néew. Day mel ni da nga war ngaa seet loo amal njariñ mbooloo mi.
Ab murit nan la mën a defaree boppam?
Waaw, ab murit nag mooy Gannaaw bi nga xamee ne moom li nga wax noonu kenn amatul lay.
solution bi ndax ñëw na ci. Waaw.
Sëñ bi wax naa ak moom fépp ci état bi. Indil na ko tasawuf si xaar.
Waaw, ci lu wér.
Subaan. Topp na leen sëñ bi moom foo maa dem bañ demul mu tombal leen. Mag ña sax di leen woo tombal leen. Ab murit amatul lay.
Kon murit bu bëgg a defaru faaw nga Topp njàngale.
Bu bëgg a defaru mën naa xool. Ñi defaru ñi ngi fi. Mën naa jàng. Mën naa seet ñu baax muy ànd ak moom. Yomb na.
Day jàng wala mu roy.
Day jàng moom roy. Sëñ bi loolu lañu fi bàyyi loon. Kon maanaam problème sëñ Jili amul. Xam nga solution rek am. Comme solution rek am. Ku ànd ak sëñ Tuubaa, leer gi nekk fii jege ñu lool. War ngaa xool boo amee xalax sa dund, moo amee yenn stress, war ngaa xool lan moo jaarul yoon. Nga xam ne du ci moom, du ci ñun. Xam nga ñun la gën a kawe la saxaaba yi doon am lañu am, mooy dëkk de ku ne gis nga ko gis sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Ku ne gis nga ko gis sëñ Tuubaa. Loolu war naa mën a yomb ci ñun. Maanaam bu ñu amee, bu ñu gàggee ñu gàgganti ko. Maanaam naka lay dunde jàmm ci kaw suuf. Jafe-jafe yi fi doon am nii, gone yi gën di taal dëkk bii, xam nga loolu war nañoo xam dañuy taal pour lan. Nga bëgg dañuy taal pour lan, loolu moo doon laaj bi.
Ñàkk xam te xam naa bokk na ci li ko
Déedéet, ñi leen doon taal looy am na ñu naan jóge fi naan gone day war a kaasi ak xam lu ñuy def. Fii demal la li fi taxawal lépp ay usine taxawul ko fi, ay nit ñee génn. Nga yitte yu bari lañ leen sol rek bàyyi leen. Benn nga doylu, boo xëyee suba seet li lay doon nga yem ci te Yàlla tax, te xam ne dara manqué wut, soo bëggee lu ëpp nga génn dem wuti ko.
Lan nga jàpp ne mooy problème bi ba loolu am?
Problème mooy ñàkk a dégg, ñàkk a dégg li ñu fi indi te bàyyi ju fi. Loolu sëñ bi daan wax. Sëñ Sall dana maa ngi leen fàttali li ñu fi indi te bàyyi ju fi. Li ñu fi indi te bàyyi ci mooy sëñ bi wax na ko ci biir xas dëkk adduha wa sukru.
Macha Allah.
Sëñ bi yëf yi dafa ñir lu rëy, waaye dama la nit ab nit day xool ne ci kaw suuf. Xisbil baaxil yii ñu kere mooy seytaan ak xisbil baaxil. Daf ñoo indiloo ñu yaakaar ne ñun ñi ngi ci. Ñun bégguñu. Développé wuñu. Loolu fekk ñu ngi koy gëm, dañu yaakaar ne problème am na. Penc yu ñu lay ba mu set nga wéeru ca garab ga toog di naan sa café, loolu mooy développement. Loolu doy na sëkk. Léegi nag boo yaakaaree ne yow da ngay dem New York, aw ma visa, aw ma nangam, xalax boobu du dañ ci yow. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nee na woon Yàlla du régler faux problème. Yàlla du régler faux problème. Baat bu am solo bu ma neex. Loolu c'est un faux problème.
Yow nga yaakaar da ngaa war a am ay pont ak yooyu, te àll bi na ñàng, kenn pont ko. Nga dem dëkki Ndakaaru xat-xatloo. Loolu yaakaar boo xasee nag ba jóg foofu, da nga fa jógee yitte googu fi ñoom mag ñu jóge woon. Mooy borom bi biteel jaay ngir man xaraxal baaba wala jabala. Ku fëgg dara Yàlla jox la ko. Problème dama bëggoon ñu jàpp ne problème amul. Ci ab murit dëgg solution rek am. Léegi nag loolu da nga ko war a dund, moom la mag ñi doon dund. Loolu ku koy sikk rek xamagu projet bi li ko tax a jóg. Loolu nag bu xasee am, yow wa umri ilal jinaani xiidu, yow yaa ngi dund àjjana ba àjjana. Maanaam maa ngi fàttaliku tubaab yi, am na tubaab bu ma soxna ma yéen da ngeen di ree rek. Te li ko ñuy ree ñun fi ne bañ fay doog a dem it, ñoom kuy doog a dem da ngay gëm ne gañe nga ba noppi, yow loo amaat bénéfice.
Loo amaat baax na, waaw.
Léegi nag loolu moo tax ñun bëgg googu ñun bëgg jóge ca Xelkom ca àll ba.
Leer na.
Yow ñu bu weer dee ñu fay nga ne waa lii. Léegi loolu laal bëgg wax mooy ak cant mi ngi tàmbalee ci nga nekk comme li ñu waxoon léegi. Nga julli, nga juddu, nga xam li Yàlla wax ba noppi, yow nga ànd ak ñi Yàlla wax, mooy nekkoo ci xisb kuréel bële. Bokkoo ci kuréelu seytaane. Baat la wax ne boo koy wax ni ci wolof nit ñi dañuy réyal baat yooyu, waaye baat yi dañ koy jël ci jamono ji moderne ji.
Léegi est-ce que proposition sëñ bi ci Fawzeyni duñ ko jàppee état islamique, est-ce que su boobaa dina neex a présenté ci àdduna?
Exactement, état islamique boo ko seetloo moom sëñ bi dem na ko ba waxul sax wakasiran xayraati xasal balad, gis nga.
Balad, waaw.
Maanaam balad ku ne yaay xool nooy réglé Fawzeyni problème mu bu la neexee nga def ko problème mu local fii. Nga xam ne yow da nga ci maanaam xam nga sëñ boo ko seetloo gisoo fu mu tudd sax Sénégal, turu Sénégal.
Déedéet.
Mosuma gis xas dëgg mu ko fi. Moom awtaar lay wax. Wala balad. Te ndax nit ñi umma lañ, jullit ñi umma lañ. Boo demoon Madina ña fa dëkk bari nañu bari ñoo xam ne sax duñu ay saoudien, ay pakistanais lañ, ñeneen fi lañ jóge. Kon nit ki boo mën yuhaajir day ñëwaat fépp foo xam ne nii li ngay bëgg doyu la fa, Yàlla yaatal na mbir yi, mën ngaa dem wuti ko te ñëwaat. Moo tax man la problème yoo xam léegi lu ñuy def ba nit ñi dégg ko.
Dégg ko, waaw,
généralisé ko. Defe naa loolu la sëñ bi gën a jublu nii, muy lii mu taxawal nii. Maanaam ab jullit war naa jàngal njabootam lim nekk, bu dee ko gindiku la nga jàngal ko sëñ bi. Te sëñ bi mooy Yàlla, mooy silsila boobu rek li sëñ bi indi fi lu sëñ Tuubaa, lu fi yonent bi indi toon. Loolu mooy jàngal ko Alxuraan, jàngal ko téere sëñ bi, yar ko, yar bii nga xam ne mooy li ma la wax ni mooy yar mooy tax, yar mooy tax bu amul sab xam-xam, sab xam-xam du feeñ.
Waaye yar bi ndax duñ doon lu ñuy contextualiser wala na sëñ Saliou daan leen yaree ca Xelkom.
Exactement.
Ndax yow noonu ngay yare?
Loolu nag mooy li gën a faral sax, dañ koy contextualiser ndax Ville bii ñu xew, lii ñuy wax ville dafa indi yii ñuy wax yëpp moo ko indi.
Waaw. Loolu laay wax.
Parce que li gën a dal nit ci jafe-jafe mi ngi ko dalee ci ville, ndax dëkkandoo gii fi bëgg naa ñu bari dellu ci àddis dëkkandoo sax li ci yonent wax, dëkkandoo moo fi indi nga dem ci barab, maanaam ville moo fi indi nit ki xeeti xalaat yu bon yi nekk ci moom yëpp, te bu koy def fu ñu ko xamee du ko sañ, bu demee fu ñu ko xamul mu ko sañ tam jàppale ko, moo waral ak caaxaan ëpp ci ville yi. Loolu nag moo waral ñun dañoo war a yëkkati niveau bi.
Kon nan lañ ci mën a yaree?
Waaw, maanaam ñiy créer ville nag boo ko seetloo, li nga wax ni dajale nit ñi rek jàngal leen moo ci solution. Ndax nit ñi léegi miir yi fi am gis nga ko ni bu njëkk ay sàkket la woon sax penc.
Waaw.
Seetlu nañu daan yare. Ku ne da nga xëy gis sax ku la mën a gindi. Léegi nag ku ne da ngay def sa bunt tëj ko. Kon mënuñoo ñàkk jël forme taxallum boobu moo waxoon ni ko sëñ bi yaraat Cissé. Maanaam jël ni ñuy yare, sëñ bi wax nañu ko. Sëñ bi dund na ko. Te sëñ bi Yàlla def na dund na ko Njaareem. Kon de bu ñu amee problème mu ville dañuy dellu Njaareem. Su ñu amee problème mu texte dañuy dellu ci xool xasida yi.
Exactement, ndax Njaareem ay taax la woon.
Ay taax la woon. Léegi nag problème pratique nag, loolu moom yitte ju kawe la laaj moom. Maanaam ñu pratiquer théorie yii ba nga xam dana dem ci njaboot gi. Loolu moom sëñ Jili mooy tax solution bi jeex, mooy la nuñ koy defee amul, mooy jàng te sëñ bi dana jàngale cay taax sampi daara mooy tolloog école yi léegi rek.
Communication am na ci rôle la xanaa.
Communication nag léegi dafa mel ni day dab dabaatal li daara defut. Fi ne nii moom moo gën a ëpp mission sax. Ndax am na ñoo xam ne nii mënatuñ leen a yar, mooy tomb yi. Nañ ko remplacer.
Tomb yi mu ñëwaat.
Communication mën naa remplacer tomb yi.
Macha Allah.
Ndax communication boo ko seetloo, nit ñi léegi dañuy toog di xool rek, li fi yàqu sax communication koy yàqu. Kon loolu rek ko mën a defar. Ndax ki toog fii di imam, musta dem sax Ndakaar wala ba mu fa demee toog la ñuy doxal ca parti politique ya, ci seen tappale yooyu ñuy def nga xam ne ñoom doon ko xam, la ca baax ak la ca bon mu mën koo xam fii dañ ko koo wax. Léeg-léeg ñun la rapport yi nangam, dégguñ sax tubaab ñenn ñi. Kon communication moo agsi ñoom, dañ leen a trompé.
Dëgg la.
Dëgg la nag, am na ci sax mu ñoo xam ne li ñuy wax dëgg la, waaye du seen combat.
Combat parti politique yi la.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom li ñu war a woote mooy mission bi. Woo nit ñi ci ak mbaax, ndax buñ baaxee, buñ demee ci parti politique yi, kenn du fa yàq. Moo tax ma ne mission bi, communication dafa mel ni moo ci gën a, moo mën a dab dabaatal li yàqu ni sax. Waaye jàngal rek moo mën a defar li ñëw, mais li yàqu ni moom tomb yi rek. Muy communication bi, te yéen a ngi ci def lu am solo, macha
Allah. Noo jàngatee wala noo déggee wooteeb Sëñ Muntaxa bi ci Fawzeyni?
Sëñ Muntaxa.
Ndax lu ñuy durus la bis bu ne boo xëyee ni mu ko
Loolu mooy li nga wax ne mooy li ñu naan dernier, dañ mel dernier appel, ndax boo ko seet kuréel gu mujj dane damay bëgg su ma waxee mu am njariñ.
Mu am njariñ, exactement.
Kon junj nañu, wax naa wax ba sonn, nee na xool leen ci man. Ba mu jógee dafa tàmbali leeral politique am ne damay maslaa, waaye lii ma tax a jóg. Leneen lu mu doon dama ciy maslaa, mooy te maslaa googu la sëñ bi nekkee woon Njaareem. Kon lii dama ciy maslaa. Daal di wane fi mu jëm, tàmbali ko ci ay jëf, woote. Daal di wax ay yooni yoon, jafe-jafe am nag, mu ne xool leen ci man. Ba mu demee ba sonn mu ne leen de damay bëgg su ma waxee mu am njariñ.
Am naa lu ma war Am naa lu ma war a wax.
Am naa lu ma wax lu bari. Waaye su ma waxee lu am bari am njariñ. Mujj gi mu ne leen nag projet baa ngoog, ñoo liir leen ko, ñoo ci bokk yam. Mooy Fawzeyni nag, liir leen ko. Waaye nag ñoo ñi lay waxal, borom xam-xam yi di ko défier.
Dañoo delloo ci li nga doon wax.
Waaw, borom xam-xam yi toog war a xam lu ñu fi indi te bàyyi ñu fi, li sëñ Sall doon wax. Lu ñu fi indi te bàyyi, sëñ Jili, baat bu am solo nga noonu. Yow nga nekk fi yor jumaa, war a xam lan moo ñu fi indi te bàyyi ñu fi. Ngay ñëw déggoo àdduna, li tax wala ko àdduna, loolu ñuy wax lépp déggin bu baax la, yaakaar moo koy jagal, mais da nga war a xam li koy jagal. Li koy jagal mooy dellu ci Yàlla, te Yàlla daa sori, Sëñ Tuubaa rek ñu ko wan. Moo tax Sëñ Muntaxa joxuñu ni dëkk boobu ñu doon wax mooy ñi ngi ci ab ville. Fawzeyni mooy régler suñu problème. Fawzeyni googu la ñu joxo ñaan mooy comme ñu ngi ci taax, état bi yëpp a ngi ci li ma la wax noonu, état bi yëpp lu mën a dund suñu taax gi, dund réew gi nga xam ne amul frontière.
Dëgg la.
Loolu moo tax moo waat ñu sama déggin bu gàtt.
Macha Allah. Laaj bi ma ciy mujjee rek, kon lan moo war a nekk fi mu toll nii taxawaayu état ci Touba ngir sottal yooyu sëñ bi, projet boobu sëñ bi indi?
Xam nga, ku yeewu dëgg booy wax.
Ndax xam nga da nga ne maslaa moo war suñ digg ak ñoom. Léegi te ñoom it dañoo gëm ne am na devoir bu leen fi war. Lu nu muy demee?
Xam nga loolu boo ko gisee da ngay xam ne magum Yàlla nag laay wax, comme Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Taxawuluñ lu provisoire. Li ñuy taxaw lu sarmadi la mooy. Ndax Màkka am na beneen état bu nangulul yonent bi? Te bañ fay taxaw daraan maslaa ko solo Xudaybiya, yaa ngi koy dégg. Sëñ Tuubaa li mu taxawal, état bii du amati bu pare bu ñëpp appliqué foofu sëñ, maanaam état yi maslaa ko loolu dañuy maslaa ba Guinée Bissau yëpp dañuy bokk si. Loolu nag dañoo wax ni day xoromu heure bii. Mais ku fàttaliku bañ naan ko seng ya, mu naan ko xisa ba yaa ma koy gën a xam. Ki naan ko sëñ bi seng dafa seer xaw ma.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, ba muy wax dëkkam bee ñu naan ko tam naan ko gàtt fan.
Ku gàtt fan.
Waaw, maanaam Sëñ Tuubaa li mu wax ci Tuubaa lépp, ba muy samp Tuubaa di ko joxoñ, di ko wax ilaa Daari Salaam.
Waaw, boobu de mënuñu woon a imaginer dina mel nii, waaw.
fi mu ko wax lépp ñun ñi rek li ñuy gis Waaye dama ne ñun ñi, maaye am na mag ñoo xam ne boo leen yeewoon barki démb rek.
Waaw, dañuy réer bu ñu ñëwee.
Kon projet bi du état yi la ñuy waxal. Ku bëgg a xalaat dëgg da nga naan ñii nuñ ciy liggéey ñoom, mooy li nga wax nii am na ci nekk ci biir.
Waaw, lu ñuy xaar ci ñoom.
Xam ne ñoom ay nit ñu sawar lañ jiite, ñuy participer di joxe seen wàll. Ñoom nag li ñuy wute, li nga naan tomb yi jokk communication bi dana dem ba réeral ñu bari, ndax li Yàlla naan walaakinna aksara naas laa ya'lamuun laa yaqiluuna, ñooñu ñëpp ci la bokk. Nit ñi ku ci ñi li ëpp dañoo amul xam-xam, kon communication di leen di yóbbaale. Léegi nag parti politique yi ak organisation yi, seen wutin yi day basé wu ci conséquences yi fi am, maanaam nguur gu fi nekk jàngal tax na ba yow boo leen diggee ñu ñëw, boo leen diggee ñu daan lay jox sa kàddu. Bu ñu leen joxee sa kàddu nag, maanaam day mel ni yow yaay solution. Moo tax ma waxoon la baat bu njëkk wax ne sëñ bi doxul ci ay, sëñ Moussa wax naan lii xew ak xew yi. Ñun doxuñ ci, sëñ Moussa Sall doon wax loolu. Waaye loolu wax lii xew ak xew yi mooy lan? Alternance boo xam ne boo ñëwee ñu am ci yow yaakaar, comme àdduna du jag li ma la wax nii, comme ku santul loo ko defal du ko gis, comme ñu am gratte-ciel seen jiit, ñoom santuñu, ñoom it seen mission ci wàll gi dañuy dem ba mu yàgg nit ñi jéppi leen rek, waaye lii mooy bégal nit. Kon ñoom li ñu mën a man ci lii mooy lañ ca toll wax ko nit ñi lépp rek ñu def ko. Maanaam li toll ci waa Touba ñi leen woteel fii, bu dee gouvernement bu bees bii la, ñu sàmmanteeg mbooloo mi leen yaakaar fii, ñu def ci liñ leen dig.
Ñu sàmmanteeg dige yi.
Waaw, dige yi, sàmmanteeg ñoom, def ci te xam ne danañ leen merewaat sax, ndax àdduna moo dul jag.
Macha Allah.
Ndax buñ leen kiyee ba noppi, Maanaam ñay tabax mu jëm kaw rek dana gis nga li ñu naan loolu détail la yoo xam ne boo ci duggee sax day mujj. Li ma ko wax mooy wàllu dundinu àdduna lim am moo koy indi la jàmbat. Tey ji boo ñëwee defar assainissement bi, xéewal yi ñëw, ñëpp tabax mu gën a jëm kaw, ndox mi mi wàcc day gën a bareet, maanaam consommation day gën a bari, nit ñi day gën a bari, li nga defoon day gën a néew. Kon dañ lay xarabaat ca mujj ga, waaye liñ tollool ñoom dikku nit ñi nañ ko def. Ndax ñi fi génn nit liñ def lépp bañ ca soxla gutoon, bu amutoon defe naa dana gën a métti, muy autoroute yeeg yi ñu def ni. Kon la ñuy def mënuñoo satisfaire nit ñi, waaye nañ def liñ gërëm, lañ gërëm loo. Seen digganteeg sëñ bi nii ñu ci doxalee moom rafet na.
Macha Allah.
Doxalin wii sëriñ bi wan leen ñu ne màgg wàgg na, ku màggal lu Yàlla màggal da nga màgg. Te symbole bi nag am na solo lool. Yàlla jox la nguur, nga jëkk a jubali Touba. Am nañ ci yaakaar lool, ndax sëñ Touba daa nañ wax naan bu ñu ko bëgg bégaloo jëmaleen sàkket mu jëm Touba. Yow boo jógee sa jóg bu njëkk jëmale ko Touba, man rafet naa ci njort lool.
Alhamdulilah.
Bi nga agsee sëñ Mountakha yëkkati dëgg dëgg projet bi jox la ko. Te loolu mooy projet bi nag.
Léegi kon ndax autorité Touba it ban rapport la ñu am ak moom, ndax dañoo war di ko jàppale wala di xaar ci moom dara?
Waaw, autorité Touba yi damaa xamul bi ñu ci bëgg la wax, muy bu dee kilifa yi.
Ñi yor kilifteef.
Kilifa gi moom.
Kilifteef gi rek.
Waaw, kilifteef gi boo ko seetloo da ko wax, dafa mel ni da koo jël ni mu defee délégué marché bi.
ñi koy yor ñëpp. Waaw kay.
Xam nga délégué marché am na, noonu la amee délégué dëkk bi rek, mooy maire bi nga xam ne dañoo gis ne dëkk yëpp ami maire, ñu tëgg maire, sëñ bi tànn kenn teg fa.
Loolu mooy Mooy organisation bi nga doon wax.
Kooku dafa war a gérer budget. Organisé dafa war a gérer budget ni ko état bi waxee. État dafa wax budget dañ ko war def appel d'offre yooyu. Loolu la ñuy wax organisation. Waaye sëñ bi projet bi projet Yàlla la, boo ko seetloo nit ñi am fuñ dëkk la njëkk a def, bi mu leen wooyee daggal leen kër. Bu ma naan sëñ bi nag mooy da ngay jàppe rek mooy sëñ Tuubaa ak li mu fi bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam sëñ Mourou Moustapha njëkk a lijjanti projet bi. Léegi nag topp ko, ñu koy topp ba mujj ñu jënd dëkk bi nii mu nii rébellion bi ñu fi gis ci ñàkk léegi genn ñàkk tali bi su fekk toon sëñ Saliou jënd yëpp lépp sécuriser ko.
Lim ci dolli
kon leneen lay gën a am. Ñoom li ñu njëkk a def mooy sécuriser ko, may ko nit ñi boo ko seetloo. May nañ leen ko.
Wajal xarimana xariman
xariman amina. Yooyu nag mooy science bi ma lay wax ci biir rek. Sëñ jile ku gàtt na dellu ci xasida yi, lépp leer na. Waaye nag dañuy analyser ni ci kaw, mais foo toll am na xasida gu ko wax, am na bayit bu ko wax.
Léegi projet Fawzeyni, est-ce que statut spécial amal na njariñ dëkk bi kon?
Xam nga boo seetloo statut spécial mi ngi ci organisation bi ñu doon wax ne day gën a efficacité, day gën a indi efficacité, gën a gaawal sab dox yow maire wala yow police bi fi nekk te amoo base boo basé yooyu dong la.
Waaw kay.
Waaye sëñ Tuubaa li mu doon def daf ko boo ko seetloo njaareem ngay dellu si waat, dafa mel ni jàpp nañ nit mu daw ñëw mun a ko dellu.
Dëgg la.
Kon moom règle la ne bu nit ki defaree boppam dañ ko dul jàpp sax far, te bu nit ki defaree boppam soxla wut.
Te kooku état bi nga wax ne dañuy maslaa ak moom.
Maslaa gi Waaw, moo tax man la ñun buñ gagee dañu war a xam fuñ de fuñ fan la problème bi nekk, mooy lan forme d'organisation jullit ñee ko nizaam ne sul xayaat.
ñoo ko jàppoon.
Léegi ñun suñ bëggee li ñuy wax, li nga wax nii, jàpp ne problème daa am. Kon dañuy xool li nga bëgg wax mooy lan, mais li ma wax ci développement rek mooy ñun ci cant la ñuy dox. Kon problème amut. Léegi nag bu problème amut mooy lan, dafa am nag individu loo xam ne maanaam xam nga yow boo santee nit bu sikkee sax jëmale ci yow, xaw naa xool li may wax sax waaye dinaa ma àggale ko rek. Maanaam ab maire bu jaarul yoon, mooy moom doxewut noonu, xam nga day indi yàqu-yàqu ci lépp. Waaye ñun ñi nga xam ñu ngi koy indi dañoo sant ba yëguñ ko. Moo tax fi ne boo gisee Touba li ñu war a joxe sax laajuñ ko.
Exactement.
Cant googu. Léegi nag loolu daa war a, waaye nag maire yi dafa war a nekk murit, li ma doon wax noonu mooy nekk koo xam ne dañ ko xidma la, da cee war a seet nam gën a baaxee. Mooy li ma doon wax rek, mooy maanaam bu mbooloo mi baaxee ba individu day baax. Loolu mooy théorie yi. Théorie yi mooy lan? Man théorie yi il faut ñu xam ko ne mënut a ñàkk, il faut ñu théoriser, jël théorie teg ko ba noppi. Pratique nag bu ñu ci gagee dañuy wëri fu théorie bi nekk. Mooy li ngay wax ne ci organisation, maa doon ci kilifa yi bala maa ñëw. Kilifa yi laa ne la ñoom seen i projet, projet Yàlla la, mooy jàng daggal nit ñi fu ñu dëkk bàyyi leen. Nit ñi ñoo dem marché Ocass di yaxantu, ñu wut ordre. Mooy délégué marché. Maire it maslaa gi moo ko fi indi, ndax communauté rurale la ba barki démb. Maslaa googee maire yi sëñ bi jox na fa délégué moom it. Délégué moo war a doxee nam na mat, ndax bu doxee wut noonu ñun ay cantaakoon lañ, dañuy muñ. Kon moom moo war a, maanaam nit dana ab sëb bu baaxul dana nekk ci kii néew moom moom la nag, waaye moom bu doxoon cant gi day gën a feeñ.
Dëgg la.
Moo tax foofu ngay waxee rôle maire boobu nga wax mooy autorité yooyu. Ñoom bu ñu doon dox, boo ko seetloo bi mu doxee murit yi ndax jéggi nañ leen sax dem wuti Touba ci kanam.
Touba, waaw.
Seetlu nga Touba ci kanam la muy daw. Loolu mooy war mooy yitte ji kawe na, waaye moom mais xaw ma nu ma ko mën a waxee, moom xëy na Fawzeyni gi su ko gënoon a pratiquer ci salaax yee yëpp yor, maanaam Maslaa gi liñ ko ci jox, mu seet nu mu ko gën a jëmmale ci lim yor, dana gën a gaaw.
Dëgg la.
Waaye daal, ci tënk li nga wax ci li ñuy wax autorité yi, soo ko xaajee ñaar, ñi yor mbaax gi nga xam ne moom.
Waaw, ñooñu moom seen rôle
maanaam ñi ngi ci diggante wax lu baax ak di ko doxee ne xool leen ma, ak di seet lay defar nit ñi muy njàng. Te li ma la waxoon ne kër goo dem ci kër Sëriñ Tuubaa yii, nga tàmbalee ci bunt yëpp nag, ñam seexal ak ñam defar, amu fa kër gu amul daara. Kon ñoom ñi ngi woon ci mission bi. Production bi nag xëy daa ëpp, mooy li ma wax, nit ñi li ñuy màgg ba noppi di màgg te duñ jël sëñ bi, da nga koy jox sa bopp, maanaam jébbal naa la sama bopp, da nga koy jox sa doom it.
Waaw.
Kon ñàkk a joxe doom gi dana indi li ñuy defar.
Jafe-jafe.
Léeg-léeg ngeen xaw a tolloo wala ñu ëpp ñu defarul. Waaye daal sëñ Jili,
Barkalla.
Dama ne la théorie bi buñ ko wëree, maanaam comme ni nga jënd sa télé rek, xamoo fu bouton yi nekk, nga liiraat yëf yi. Problème bi lu mu mën a doon, buñ xoolee solution bi.
Kon solution yi ëpp daal xëy na.
So problème sax Xam nga dañ naan problème amul daanaka mooy lan?
solution yi ëpp.
Ku am problème da yow yaa xool solution bi.
Yaa xool solution, dëgg.
Xam nga problème mooy luñ mënta régler. Man dama la bëgg a wax rek ci gàttal ci wàllu sama gisin daanukat. Ak Pastef ak efficacité. Ren jii rek lépp luy ndox ci Touba muy taa mën nañ ko régler. Ci kaw nit ñi génn ñu natt dagg yoon yi. Xam nga boo demee ci tubaab yi, ñoom seen yoon yi, seen yoon woo gis day am ak yoonu ndox. Bu demee ci biir ville bi lañ koy peram. Waaye àll bi dañ koy bàyyi noonu. Bu njëkk bi mën ngaa gas, xam nga mën nañ koo gas balaa nawet bi, gas fépp mu jëm ci pant yi. Ñu dajale ko foofu yóbbu. Loolu soxloogul peram, bu ëllëgee ñu tàmbali di peram, ndox du taa fenn.
Macha Allah.
Waaye loolu dafa laaj maanaam organiser gi ma doon wax.
Organisation ak expertise.
Léegi xam nga ndox, kon problème boobu, ndoxum naan it ñàkk a dégg ne maanaam ndoxum naan nga ne du ma ko fay te man ko, loolu maanaam boo ko dee seetlu taalibe bi sax. Maa yow yaa ngi gis loo xam ne sëñ bee koy génne ci poosam wala dara, ñu di la ko jox nga di ci raxas say oto ak yooyu. Kooku bokk na ci efficacité nga di ko fay. Moo tax barkeelu yi bari na, murid yu bari fii dañuy dem di joxe ci barkeelu, ndax ñoom ñi ngi dund seen Waaw, xam nga ko mën na fi ne am ñuy dund seen murid ci biir dëkk bi ngir lan?
lu mel ne Touba ci kanam.
Mbooloo mi mënuñ koo gérer ndax ñoom yoruñ ko. Waaye li ma la wax ni individuellement, lépp lu leen war ci état ña ngi koy jox, lu leen war ci taalibe gi ñu ngi koy joxe, mooy ña ngay dem joxe seeni participation. Dama cee wax nit ku ma xam rek, moom njabootam gépp dana leen bindal at mu jot joxe Touba ci kanam. La muy jaay, saa su ko jaayee, saa su ma watee million, dana génne université, génneel Touba ci kanam. Maanaam moom moo ma ko woon, saa su matee dana génneel Touba ci kanam, te dem na sànni ko ci compte ba, du wax.
Kooku mi ngi jéem a dund Fawzeyni.
Bu xidma jotee, bu mu xidma jotee, dana yónnee. Suñu wootee ci cantaane bi dana jël xaalisam yónnee, donte du liggéey. Bu ma ci dolliwaat li ma wax lépp mooy lépp lu jëm ci sëñ bi, bu ko yëgee day daal di jóg def, ndax gëm na ne lii mooy warteefam. Léegi warteefam ci état bi mooy état moom du la baal, ma ngay fay taxe. Xam loolu la ñuy wax.
Kon kooku mën nañu ko jàppee modèle citoyen.
taalibe Ak citoyen.
Waaw, exactement.
Loolu nag bu ko nit ñi defee, nit ñi nag am na ci ñoom dañ leen di yóbbaale, duñ xaar. Waaye dama ne la nit daal du nekk ci, boo gisee Yàlla indil ñu Alxuraan te forcé wut kenn, wax na ko. Wa maa anta bi mukrihin. Fàtte naa ko wax, waaye forcé wut, dañu ko bàyyi mu nekk choix. Kon liñ bëgg ci bonheur, ci Fawzeyni gi, choix la. Il faut ñu maanaam li ngay woote la koy woo sëñ bi rek, maanaam doo ñëw ne ko jox naa la sama bopp. Xam nga jébbalu, loolu mooy sens bi. Boo gisee ma naan ñi jébbal si bopp Sëñ Tuubaa dañ ko war a jëfe. Jébbalu mooy loolu, boo toogee ci sëñ bi, sa sëriñ dana la wax li ngay war def. Bu la ko waxul, boo àggee foo xam ne sax gëm nga ne sa maanaam yaa ngi dàkk sëñ bi, ndax am na ci murit ñaari yoon, murit goo xam ne ñoom dañoo gëm ne daal defaru nañ ci ni sëñ bi wax, ñu ngi koy jàng, kon dañuy xool kilifa gu mag gi rek.
Mu jeex, waaw.
Amuñu sax buntu bu gàtt. Waaye bu ñu ko dee xoolee amuñu lay. Dama la projet bii ci kaw suuf, Sëñ Tuubaa di ko doxal, waxtu ne am nga foo ci war a toll, te loolu day dindi jafe-jafe.
Waaw, te jébbalu wax la ak jëf.
Jëf la.
Am na lu ci sëñ Thierno Gelongal di wax sax, lu bàyyam nettali. Ku doon jébbalu ci sëñ bi, sëñ bi ne ko bi nga ko waxee dégg nañ ko. Boo ko jëfee jàpp ñu jàpp ko.
Loolu laa bëgg a wax. Maanaam moo tax kon problème yi, baati murid yëpp ñuy wax jëf jël. Day régler problème, day tax nga ne yow mooy li ma wax rek, jëf jël ak jébbalu. Gis nga jébbalu mooy tax nga am ku la wommat. Jëf jël it mooy say problème àdduna. Bu fekkee da ngaa jàpp ne wi soonu ci basan gii bañ woote añ nga ñëw añ la te sant, amoo problème. Waaye nag bu la nit rombee nga ñee ko, xamal ne boo jógee boo jëfee am li mu am.
Am li mu am.
Moo tax Yàlla tooñul kenn, waaye nag Yàlla du régler faux problème. Loolu dafa jar bàyyi xel lool. Bari na fi loo xam ne sëñ ji duy problème, nit ñi ñoo ko def problème. Taxaw nag yaakaar dañoo des ginnaaw, fekk desuñu ginnaaw, Yàlla wàccu na ak ñun.
Jërëjëf.
Lu leer gu toll nii nag mu jox ñu ko, man day gëw ma ne problème am na.
Te maa ngi ci biir cant gi man.
Jërëjëf Cheikh Mourtada.
Xam naa moom.
Alhamdulilah.
Na ma ko bëggoon a waxee.
Leer na.
Kii ndax man dama koy philosophie ba bopp. Waaye yaa ma koy dàq, xam naa ci.
Moom kay xam Xam naa daa des lu bare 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 lu war a ñëw, ndax xam naa ne xajut ci jotaay bi.
def xulaasa wala tënk ko noo xam ne.
Waaye lu ci am solo mooy liñ ci am moom, jàpp naa ne mënees na koo jariñoo. Te ci tënk mooy rek ñu xam ne sëriñ bi moom, ñaari kër yee ko tax a jóg. Fexe ba nit ki am bonheur ci àdduna, am ko ëllëg. Waaye déggiinu bonheur àdduna nag, foofu la problème bi nekk. Kon bonheuru àdduna xëy na du matériel, waaye matériel ak dolli ko lay doon rek, koo xam ne boo ko amee mën naa yéwénal luy tax sa yiw yokk. Waaye du doon loo xam ne sax pour épanouissement kese la, niñ koy waxee. Kon mel na ne dégg sëriñ bi daal, xam naa kon mooy sunu jafe-jafe. Waaye buñ ko déggee, ab murit moom bu déggee sëñ bi rek, fu mu mën a nekkit, déggee nañ ci ne kon mën naa dund ak Touba, ndax Touba xëy na lii la, waaye idéologie la tamit. Kon loolu tamit lu leer la. Kon mel na ne daal murit bu ne moom sa bonheur mi ngi ci sa loxo, ci kaw nga jéem a jàng sëñ bi. Soo ko mënta jàngit nga xool, soo mënta xool nga xool tomb yi yëpp yëpp rek, ay forme de communication la yoo xam ne bu ko murit bi toppee rek dana ko jariñ. Loolu lañ déggee ci waxtaanu Cheikh Mourtada bi. Leer na lool, macha Allah, leer na lool, am na solo lool. Ñu ngi lay sant bu baax, di la jéggalu bu baax it coono yi, di sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog ñun ci Alxadimiya. Kon xam naa kàddu gi ngay tàggatoo rek.
Jërëjëf, di sant bu baax sëñ Jili, di leen jaajëfal ci lii ngeen taxawee muy tomb bi rek, fardu kifaaya laa koy tudde rek.
Ok.
Mooy maanaam daa mel ni yaa ma jox inspiration, mooy tomb bi rek. Bu ñu xoolee silsila bi ci manqué woon, lii mooy remplace tomb bi. Ñi mënta jàng, defe naa ñëpp dégg nañ lii ñuy wax. Kon lay jeex na. Yéen nag liggéey bi ngeen def, wax dëgg Yàlla, maanaam moom ni ma ko waxee fardu kifaaya la. Ñu ngi ñaan Yàlla taxawal leen ci.
Amiin.
Seet na ba mu taxawee ba léegi, lii ñuy wax buzz, li xew nga xam ne nit ñi dañuy topp sensation yi di seet ay mbir yu bari. Yéen daara ngeen di doxee. Maa ngi leen di seet lu baax. Man lu jëm ci université bi, ci yéen laa koy xoolee. Buñ ci publier rek xool naa ko. Kon ñu ngi rafetlu liggéey bu baax, di leen sant.
Alhamdulilah.
Di leen sant yow bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la jox comme exemple. Ndax noonu koy dox rek fi ne bu fulk bu taxawee nga ñëw taxaw. Bu modeste gi yor xam-xam bu bari ba noppi nag boo toogee ñun mel ni xamoo bu bari te ba noppi nag di deretu sëñ bi. Loolu lépp nga teg ko ci suuf. Nekk ci xidma bi, ñu ngi la ci encouragé, di ko seetlu, di la wan ne gis nañ ko bu baax.
Jërëjëf.
Yàlla gis na fa sa yara la amalakum wa rasul wal mu'minuun, nit ñaa ngi koy gis.
Alhamdulilah.
Continuer ci noonu, yaa ngi nit dana yar ay nit ci jëmmam rek. Ci jëmmam rek dina ci yar nit, te loolu unanimité nga ci am, macha Allah.
Alhamdulilah.
Ñu ngi ñaan Yàlla laf cat.
Amiin, amiin.
Wasalaamu ala man tabaaraka.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Mourtada. Kon ñu ngi leen di jox ndaje ci beneen jataay, incha Allah, beneen jataayub xam-xam. Di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tubarkal.